Ñu naan évidence tey bu ñu gisee benn Samba Tall par exemple mu daal di ñëw, bon, supposons ñenn ñi ne dafay rejoindre Pastef, en tout cas ci lettre de démission bi waxu ci dafay rejoindre Pastef, mais ñëpp xam nañu position bu muy taral taxawee, day défendre le parti Pastef, sinon la personne de Ousmane Sonko. Est-ce que jàppoon nga li bettoon na la wala bett la ni mu démissionné, ndax lu la bettoon la?
Waaw, non, bettu ma, parce que li ñu ko def, ku ñu ko def, boo dee gor da ngay démissionné. Bu fekkee da nga àndoon ak ay nit, ngeen nekk ci benn logique, nga dem ba ci yàgg ñoom ñu bëgg a génn ci logique boobu noonu, ñoom dañ lay tam dëmm. Samba Tall dem na ba à un moment donné biir Awalé dañ koy tam dëmm, parce que dañoo jàpp ne peut-être moom défaillant la. Parce que leader bi dafa jël, dafa jëm ne moom mu jël son contre-pied. Mais moom jusqu'à présent ci logique am la nekk. Man dama koy wax, dox naa ko démb dans une télé de la place, ne ñaar ñi Sénégalais yi dañ leen a war a xam, dañ leen war a delloo njukkal. Mooy Samba Tall mi ak le doyen Sanou Dione. Parce que Sanou Dione, boo xoolee, c'est la même chose ak Samba Tall. Dafa àndoon ak Khalifa Sall ci Taxawu Sénégal. Ñu dem ba ci biir, Khalifa Sall génn tànk bukki, ñoom ñu génne seen wor yooyu noonu. Moom mu resté ci principe am ak logique bi mu àndoon ak ci projet bi. Donc moom la tey jii Samba Tall mi def. Ñu ko ci encouragé. Te yaa ngi ne wax naan ay dem, parce que moom démb man émission bi ma doon def woote ne fa en direct ne moom logique bi mu nekk mooy fexe nu ñuy def ba jubbanti Sénégal, teg Sénégal ci raay yoo xamante ni c'est des rails du développement, teg Sénégal ci logique boo xamante ni lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Donc comme moom jàpp na ne principe yooyu la àndoon ak Pastef, principe yooyu du ci mës a dëñ, te créé wul parti, créé wul mouvement, donc mu ngi continuer ànd ak Pastef ci li nga xamante ni mooy liggéey bi ñuy liggéey jëmale ko ci réew mi. Donc loolu ñu nekk lu doy waar loo xamante ni tey jii courage la moo koy maye, mu am courage yu taxaw wax li nga xamante ni mooy dëgg. Te di wax ci Awalé. Awalé dañoo nekk ci biir këru Pastef, di lekk ceebu Pastef, di naan ndoxu Pastef, di tëdd ci lalu Pastef, ba pare di xeex Pastef. Mu nekk loo xam ne nag c'est paradoxal. Man jàpp naa ne nit ki su fekkee ànd ak moom idéologiquement, la moom da nga ko koy jox nga continuer ca la nga ne. Mais mënuma comprendre tey ji ay directeurs yoo xamante ni ñu ngi nekk ci biir parti Awalé, ñu jox leen suñu ay direction yoo xamante ni ñun ñoo xeex ba Macky Sall jógee fi. Ñu jël direction yooyu jox leen ko, ñu ëlbati ko jël direction yooyu di ko xeexee waa Pastef. Ku mel ni dama koy joxe exemple à chaque fois, Jean Birame Gningue bu Kaolack, CROUS bu Kaolack, Kaffrine, Sine Saloum, ak femme bi nekk fii, Fama Dieng Ndiaye la xaw ma, CROUS bu Diamniadio. Donc di jël ay nitu Awalé di leen jox ay postes de responsabilité, ay postes de direction au détriment des patriotes, di jël pas Pastef di leen xeex, di leen jox ay contrat à durée déterminée, di leen defal ay, di leen xoñoñal, di leen doyadal ci biir CROUS yooyu noonu. Te loolu du yoon, parce que patriotes yooyu noo xeex ba ñoom ñu mën a accéder foofu noonu. Mu nekk nag lu may naqarlu, mais kenn dong moo ko cautionné, mooy le président Bassirou Diomaye Faye, te ñu ngi koy ñaan mu dindi loolu, parce que bu ko deful du gaañ waa Pastef, moom lay gaañ.
Ah, mais bu fekkee as mu muy nu mu tudd sax, Abdourahmane Diouf, bu dee Abdourahmane Diouf mi ngi liggéey, ay nitam di liggéey, te ñu ne ay Sénégalais, pourquoi changer?
Ñun loolu dañ ko doon xeex, mooy népotisme. Xam bi nekk dem naajo, imagine sœur Abdourahmane Diouf da koo jël jox ko direction, géwél Abdourahmane Diouf sax da koo jox li nga xamante ni mooy sécurité, chef de sécurité. Loolu est-ce que yoon la?
Ah bon?
Du yoon, mais bien sûr du yoon. Ñun loolu dañ ko doon xeex. Parce que mënuñoo jël kurus yooyu yemale ko ci parti Awalé, parce que parti Awalé moomu ko. Awalé moomul kurus yooyu noonu ñu leen jox. Kon donc bu ñu ko jëlee du ñu ci xeex, ñun suñu responsabilité mooy ñu taxaw dénoncé ko. Mënuñu koo dindi nag parce que tuuti nañ ci loolu, waaye buñ ko amoon, buñ ci amoon ndogal tey dindi ko. Mais nag li ñu mën mooy wax suñu kilifa yi ne leen lii moo nekk di xew foofu ak foofu. Ñoo bu ñu ko déggee, buñ ci mënee jël ay matuwaay baax na, bu ci jëlu ay matuwaay tamit bu ëllëgee ci seen kaw la jëm. Ndax man mënuma d'accord nga nekk sama kër, di dundee sama ceeb, di tëdd ci sama lal, ba pare di def loo xamante ni day daaneel kër gi. Waaw, Awalé dañoo mel ni ay kaña ci biir këru Pastef, di ko gas ci suuf, di gas fondement bi.
Te ba léegi Diomaye mi ngi ko bàyyi si gouvernement bi.
Loolu mooy
Xëy na bon, je l'ai pas dit que moom ay ñu mu samp ak ñu mu samp, mais moom la personne de Abdourahmane Diouf, bu fekkee mi ngi def liggéey bu am solo, donc amul lu ñu si war a lem laa.
Non, amul lu muy Déedéet, yow dès lors que ne àndootoo ak ñuy gis-gis, bàyyil, wala boo mënta bàyyi man ma dàq.
département bi ñu ko jox, bu dee mi ngi si góorgóorlu. Mais kan la ànd la gis-gis? Sonko la ànd gis wala
Mais Sonko mooy projet bi.
Mais Diomaye mooy président.
Waaye Diomaye, waaye ban Diomaye mooy président? Diomaye mooy président après. Diomaye dafa faa teg boppam. Diomaye tegu fa boppam di. Diomaye dañ ko faa teg ci volonté wu Sonko. Loolu da nga ko fàtte, Ousseyn.
Mais bu fa Mais bu fa xasee nekk dogal.
yàggul di. Bu fa xasee nekk it dañ ko faa teg, tegu fa boppam.
Kon dafa war a dox ci volonté ñu ko fa teg. Volonté ña ko teg mooy ñii àndootuñoo ñun gis-gis. Mooy waa Awalé yi. Ñoom bu fekkee ne amuñu xelu démissionné, ñun nañ leen dàq et puis ñu jël suñu responsabilité, parce que en 2029 ñun ñooy rendre compte Sénégalais yi, pas Awalé. Pastef mooy rendre compte les Sénégalais, parce que c'est Pastef moo dagaan baatu askan yi, askan bi jël baatam jox ko Pastef, jaarale ko ci président Bassirou Diomaye Faye, mu nekk le président de la République. War a déterminer la politique de la nation. Kon jàpp nañu ne bu nit nekkee ci biir di def naka su noonu, ñun li ñu war mooy dénoncer ko, mais li war kilifa yi tamit mooy arrêter l'hémorragie, sinon bu ëllëgee ci seen kaw lay këpp si.
Si kan kaw la bon, du yomb, parce que comme ni ma ko waxee rek, Abdourahmane Diouf à chaque fois mi ngi gën a rapproché Diomaye, à chaque fois mi ngi koy gën a jege, te Diomaye tamit mi ngi koy jéem a gën a wan.
Yow gëm nga ne Abdourahmane Diouf bëgg na Diomaye?
Lu tax ma koy
Yow gëm nga loolu? Yow gëm, dama ne ndax gëm nga loolu rek yow?
Ah, mais damay am.
Yow gëm nga, yow gëm nga ne Abdourahmane Diouf bëgg na Diomaye? Bëggul Diomaye. Àndut ak Diomaye, liggéeyul pour Diomaye. Fi ne ni coalition boobu noonu, ñaari coalition la. Tuddul Diomaye président de. Dramane 2029 la. Ak Mimi 2029. Ñoom la Diomaye di liggéeyal. Loolu nag man jàpp naa ne erreur bu ngand la ci président Bassirou Diomaye Faye, ndax bu fekkee ne Pastef da la fal, def lépp pour nga nekk président de la République, yow nga ñëw, au lieu que nga def ci luy jëmale kanam Pastef, nga dem créer coalition Dramane 2029 ak Mimi 2029. Man loolu jàpp naa ne le président Bassirou Diomaye Faye du ko war a rectifier nu mu gën a gaawee. Su ko deful, dana gis lu ko naqari. Man maa la wax lii.
Dina gis ko Toumani, dina gis lu ko naqari. Mais aussi tamit lenn aussi mën nga ko mën nga ko mën nañ ko mën nañ ko mën nañ ko mën nañ ko boole waale ci waxtaan bi, parce que bon, dañuy dégg benn information comme quoi que Diomaye, bu ñu sukkandiku source A, dafa séddale ay billets Makka, jaarale ko ci nga xamante ni moom mooy Mimi Touré. Am na sax ay tur yu ñu fi commencé tudd yoo xam ne ab liste la, 10 personnes ñuy séddoo billet Makka yi. Loolu aussi noo ko gisee?
Waaw, non, mu ngi renforcer coalition Mimi 2029. Mi ngi renforcer coalition di Mimi 2029, parce que tey jii, pour vous dire que ni Mimi Touré, boo gisee ni mu defee li nga xamante ni mooy communiqué boobu noonu, ba pare la coalition Diomaye dont je dirige. Loolu la def. Dont je dirige. Mu nekk message codé boo xamante ni tey jii Mimi Touré def na ko. Léegi nag Diomaye moom moo déggagul gars yi. Mais gars yi ñoom wax nañ ko fi ñu jëm ba pare. Mais moom moo leen déggagul. Maa ngi ñaan Yàlla nag mu dégg leen. Tey jii te lii war na ko firndeel. Ñun lañ daan wax, dama doon toog fii, Ouzin. Gars yi naa ma ay non, da nga ni ngay waxee dafa méttee ak affaire yooyu noonu. Mais leen foofu coalition opportuniste la. C'est racaille la. Tey d'après les informations yi ñu jot a jot mooy 10 billets Makka yooyu ñu ngi ciy xuloo, di ci xëccoo. Kon donc moo lay war ne ñooñu seen bopp leen ñor. Kon imagine ñooñu bu poste génnoon, dañuy reyante kon wala dañuy lekkante. Est-ce que Pastef da nga faa dégg ku xuloo ndax billet Makka? Da nga faa dégg ku xuloo ndax poste? Te pourtant ñu ngi continuer di wàcc sur le terrain. Ñu ngi liggéeyal parti bi, ñu ngi massifier parti bi. Ñu ngi continuer directive yi nga xamante ni parti bi mu ngi koy joxe, ñu ngi koy continuer di def avec ou sans point. Donc man jàpp naa ne le président Bassirou Diomaye Faye doit se ressaisir, changer de fusil d'épaule, dellu si waat ci li nga xamante ni mooy la maison mère, muy ci Pastef bii nga xamante ni tey ñoo ko def lu mu doon tey. Mu ànd ak ñoom liggéey pour que bu 2029 ñu mën a am lu ñu teg suñu loxo Sénégalais yi. Te Ouzin, wax ji moo fi nekk, mais 2029 c'est demain. 2029 c'est demain, donc on doit tout faire pour que mën a teg dara ci loxo Sénégalais yi, pour bu mën leen a mën a conforter ñun suñu ay argumentaire pour ne leen joxaat la ñu mën a continuer pour mën a yeggal li nga xamante ni mooy suñu projet.
Bon, da nga jàpp ni xëccoo boobu sax dafay wane kon am na leneen lu ci laxas au-delà ay bëgg Diomaye.
Ay non, bëgguñu Diomaye.
Wala Diomaye yooyu.
Bëgg Diomaye. Dañoo bëgg Diomaye. Mimi Touré mënat naa bëgg nit ci àdduna koo xam ne Macky Sall defal na ko lépp, mu wan ko gannaaw, xeex ko, fu mu taxaw à l'international di ko xas. Kooku mën naa bëgg Diomaye? Bu waxee ne bëgg, xam nga Mbaye Peex dafa waxoon benn kàddu bu reewlu, mais dafa am solo. Après par la suite génnaat na ci nag. Ba Ablaye Wade soogee daanu, mu ne man su ma bàyyee Ablaye Wade, ku ma jub nga war maa ragal. Loolu Mbaye Peex moo ko waxoon, mais mu jëgg bàyyi na Ablaye Wade dem ci Macky Sall. Moo taxit Macky Sall comme ragalu ko, comme déggul woon Mbaye Peex. Mu Moo tax boo daanu waree jot, Mbaye Péex a taxaw njëkk koo weq ne Amadou Ba fi nekk.
Waaw, Amadou Ba la mujjee topp.
Comprendre nga li ma la expliqué nii? Pourtant waxoon na Macky Sall ne ko: man su ma bàyyee Ablaye Wade, ku ma jub nga war maa ragal. Ndax nee na Ablaye Wade moo ko defal lu mosta am ci àdduna. Ndax dafa ñëw ba peex peex. Ablaye Wade ne ko: Mbaye, kaay yéeg sama oto. Mu ñëw yéeg ci oto bi, mu ne ko lii wool Mansour Mbaye nga laaj ko. Ne ko ndax Abdou Diouf mos na ko defal lii. Mbaye Peex woo Mansour Mbaye ne ko ndax Abdou Diouf mos na laa dugal ci otoom ngeen jëm Dakar? Mansour Mbaye ne ko loolu de mosta am. Mu ne ko man de sama waa ji defal na ma ko. Ba looloo tax mu ne su ma bàyyee Ablaye Wade, ku ma jub nga war maa ragal. Malheureusement Macky Sall déggut message boobu. Macky Sall jël ko taf ko ci wetam, di ko defal lu ne. Ba tax ba Macky Sall waree daanu, mu daw teel a dem làqatu ji ci Amadou Ba, ne Amadou Ba fi nekk. Élection yi nañ ko tëgg, ku mu ñu jël ndam li continuer, parce que ñoom boobu dans leur tête jàpp nañ ne Macky Sall day daanu, Amadou Ba mooy ñëw. Boobu fekk na Yàlla làq na Jomaay foo xam ne sëriñ du ko gis, ba seetkat du ko gis, kuy ñu ñuy xaw ma nan la ñuy Gisaanekat yi duñ ko gis.
Gisaanekat yi daal.
Comprendre nga bis bi ni ba Jomaay ñëw taxaw na lay na cëpp seen kanam, ñoom ñëpp ñu jommi. Te lu ne lañ wax Jomaay, ñu doon dem ci plateau yi di défendre Jomaay. Tey ñoom buñ ne ñoom dañoo bëgg Jomaay, ñun ñoo bañ Jomaay, ma xam ne kon Sénégal moom c'est un monde à l'envers. Ndaxte ñun ñu nga xamante ni ba Jomaay tilimee ñoo ko sang, ba Jomaay ñaawee ñoo ko rafetal, ba Jomaay yorulee dara ñoo ko porté ba mu yegg si fii tey. Ñun buñ ne buñ gëmloo Jomaay ne ko ñun dañ koo bañ, ñoom ñoo ko bëgg, mooy Jomaay moom xaw ma lan la, waaye mu ngi ci yeneen, mu ngi nekkatul daal ci logique.
Nekkatul ci ci lu war a nekk.
Ne non, nekkatul ci logique. Non, nekkatul ci logique, parce que Ousseyn, dama koy wax, président Diomaye, il fait partie des hommes des plus intelligents, waxuma la ci parti Pastef, mais ci Sénégal. Intelligence am foo ko romb, foo ko natt weesu na ko. Kon donc bu demee bu bëgg a gëm moom ne ñun waa Pastef dañ koo bañ, waa coalition Mimi 2029 ak Dramane 2029 ñoo ko bëgg, man ma xam ne kon moom nekkul ci logique, nekkul ci raison. Peut-être dañ ko marabouté, wala dañ ko sunguf, wala dañ koo xawma dañ ko mënti def. Mais moom nag ba mu dajee ak bureau politique Pastef, nee na leen dërëm jotuma, kenn liggéeyuma, li may def maa ko tey. Lii la wax waa bureau Pastef. Moo tax ba waa bureau politique Pastef génnee na alhamdulilah, Cheikh Bara ne leen auzu billah, auzu billah. Donc logique yooyu moo ci nekk, mais ak lu ci mën a am, man jàpp naa ne sénégalais yi daf ñu am fu ñuy xaar. Man gis nga loolu moom, bu may am problème foofu laay amee problème, mooy suñu diggante ak sénégalais yi. Liñ leen diggoon, liñ leen waxoon, donc ñu toog duñu xaar. Tey jii projet yi ñu war a voté, loi góor jigéen ñoo leen ko waxoon, neex naqari dañ ko war a voté. Cumul de mandat ñoo leen ko waxoon, neex bu naqari dañ ko war a voté, ak yeneen réforme yoo xamante ni sénégalais yi ñu ngi ciy xaar. Tey jii paj mi métti na, jàng mi métti na, dund gi métti na, luyaas bi cher na. Loolu yëpp sénégalais yi ñu ngi ciy xaar. Ñu war a def suñu kéemtalaay kàttan ba indi ci ay solution. Donc man jàpp naa ne sénégalais yi xaaruñu ci ay xiiroo ŋaayoo, ay jàppal bàyyil ak jàppal Sonko ak teel Diomaye. Te loolu pour mu bañ a am, il faut que le président revenir à la raison, ñu continuer ci dynamique ba ñu nekkoon di œuvrer pour le bien-être des sénégalais.
Mais Toumani, bëgg naa nga tegal ma ko, c'est que dafa am benn mouvement boo xamante ni mi ngi tudd Casse pas ces.